Ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Taptap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Taptap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Tët Tap Tap Send daal mooy bomb.
Kon ça veut dire que contre Balla Gaye, combat la boo xam ne ñu ngi koy plébiscité, ñu ngi koy tudd en tout cas yenn amateurs yi, mais contre Reug Reug aussi nekk na combat boo xam ne combat bu am avenir, bu am perspective la.
Waaw. Waaw waaw.
Xaw ma ndax Modou Lo Reug Reug, waaw, combat bu am perspective gi noonu.
Modou Lo Reug Reug, man de gisuma ko woon. La ilaha illallah, ay gars yi fu ñuy jëm ak ñun.
Waaw, Reug Reug dafa am titre, Modou Lo am titre.
Ah, la ilaha illallah.
Dëgg la, titre bi du titre lamb, titre MMA la, parce que champion du monde la.
Déedéet. Waaw waaw.
Mais Reug Reug quand même def na ay preuve am, dafa def ay preuve am ci làmb te daan Modou te waaw.
Kenn wax wa weranteetu ko. Ah, daan na Bombardier bi daan Modou Lo.
Ba pare Reug Reug aussi, yaakaar naa ne boo xoolee Reug Reug, option am yëpp wala vision am yëpp nekk roi des arènes la.
Roi des arènes surtout.
Waaw, nekk roi des arènes la. Te bi muy bëri pour le 1er janvier bi, Reug Reug ambition am lenn la woon, mooy daan Boy Niang pour ne pour dem bëree combat royal.
Dëgg la. Pour mën a repositionner par affaire bi yàqu.
Far affaire bi yàqu.
Dëgg la.
Ah donc bon, mën na ko may chance ah mu, parce que foofu Modou Lo mooy choisir, parce que moom moo yor couronne bi.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm.
Mën na ne Reug Reug bi nekk na ci lancé bu baax, daan na Bombardier, xaaral ma, nekk na champion du monde MMA, xaaral ma may ko chance ah pour que ma bëri moom.
Waaw. Mhm. Mhm.
Loolu Modou Lo dina yokk prestige am bu fekkee am na prestige ba pare.
Mais xam nga lu ma si nar a kii, lu ma si nar, ce sera un tout petit peu compliqué pour Modou Lo Reug Reug, parce que y a Boy Niang 2, te Boy Niang 2 c'est liñ ko may 3 mois lañ ko may.
3 mois la, loolu mooy wax ji nag.
3 mois lañ ko may.
Mais bu fekkee ne que Modou Lo jël na ko, est-ce que Reug Reug du bëri Boy Niang ba pare?
Waaw. Ba pare il faut Boy Niang wër de guérison bi.
Bu dugalee certificat médical après, waaw, de guérison bi après, xam nga, est-ce que du bëri Boy Niang ba pare?
Waaw. Mhm. Waaw, mu ngi ci.
Loolu yëpp mi ngi ci. Waaw, donc lépp lépp moom xam nga ne ay texte la ak il faut que mu leer.
Waaw, mu leer.
Waaw, parce que
Mais xaalis mën na koo basculer wala?
je crois pas, parce que gis nañ fi Ama Baldé Modou Lo ak Modou Lo Boy Niang.
Waaw.
Bu moment bi Ama Baldé blessé, gis nañ après Modou Lo dem bëri ak Ama Baldé, soog a bëri ak Boy Niang.
Te xaalis mënu si dara. Mhm. Dëgg la.
Donc loolu yëpp mën na tey ñaari promoteurs yi ko tëggoon bokkul.
Bokkul.
Bu fekkoon même promoteur moo ko tëgg sax, mën nañ xool, mais ñaari promoteur certainement ñoo koy tëgg.
Mhm. Mhm.
À moins que Jàmbaar Production essayer, comme que ñoom jamono ji ñoom ñooy tëgg Modou Lo, ñoom ñu jéem a décrocher ce combat.
Mhm.
Mais len tam am na mooy Balla Gaye bi nekk ci côté bi.
Waaw.
Yaakaar naa ne Alburax aussi ñoom bëgg nañu Balla Gaye bëri ak Modou Lo, parce que Balla Gaye rêve am est wala mën naa ne ambition am actuellement mooy nekk roi des arènes ak empereur.
Mhm. Waaw. Mhm. Ak empereur.
Waaw.
Looy wax si loolu bu Modou Lo obligé de choisir entre Balla Gaye 2 et Reug Reug?
Waaw, man moom en personne, bu fekkoon ne maay moom, bon, day choisir Balla Gaye, bëre Balla Gaye.
Lu tax?
Parce que man ci suma xalaat bu gàtt, amul sens pour bëree bu bëree que Reug Reug du ci am sens ci combat bi.
Modou Lo bu bëreeg Reug Reug?
Si.
Ah, foo ko teg yow tamit?
Ah si, Modou dencul yaram bi yow tamit. Ñu waxante dëgg, Modou dencul yaram bi de.
Modou la mooy dencul yaram?
Maanaam ci bëre nayul ci yaram bi.
Yow déggoo loolu de loolu.
Maanaam lan nga bëgg wax? Maanaam bu bëree Reug Reug, moo ëpp chance pour daan ko.
Waaw, non, may ma ñëw rek. Maanaam ci bëre Modou Lo dencul yaram bi, xañul kenn yaramam.
Ah, moom mooy Barcelone daal.
Te mbër buy def loolu, Reug Reug am nga, Reug Reug day am quatre, bu dee à 100 %, 75 %, Reug Reug day am pour cent pour daan la.
Maanaam ci naka ci bëre bi?
Ci biir bëre bi Modou Lo da lay bàyyi nga koy sol, mu lay jege yooyu noonu, kenn du ko may Reug Reug. Moo tax man la am pour man amul sens ci combat boobu.
Modou Lo amul sens si Reug Reug.
Billaay wallaay, du caaxaan. Ñoo ngi fi ba combat bi taxaw bañ yegg ca.
Loolu est-ce que du yenn combat yi? Parce que am na combat yoo xam ne Modou Lo day mel du la bàyyi ak yaram bi de. Boy Niang bëggoon na jàpp.
Gauche lay teg Reug Reug, gauche lay teg.
Waaw.
Reug Reug day bëri droite, mais gauche mooy fort.
Mhm.
Ñoom ñaar bu ñu bëree waa carrément, Modou Lo far force doy ubbi.
Da koy ubbil.
Non, loolu ci moom la nekk. Moo war a Balla Gaye da koy sonal tout le temps. Loolu ci moom la nekk. Pour man amul sens ci combat boobu, su ma xalaat boobu nag la, sama point de vue la.
Waaw, non, dañuy discuter débat la,
Mais
C'est sama point de vue la.
waaw.
léegi bu amul chance boobu, est-ce que dina am chance si Balla ba Gaye bi ko daan deux fois aussi?
Ah mais moo tax ne pour man, parce que ñoom ñaar di même budul dara seen âge yi, même budul dara, mais kii daa mag fop ba pare, kii mi ngi compétir tout le temps.
Modou Lo tam dafa ci compétition la jógee ah.
Bokkul ba tey, d'accord naa ak yow, mais bokkul ba tey, compétition yi du benn.
Donc kon daal Reug Reug danger la pour Modou Lo.
Mais bu baax Iba Kane, boo toogee di nga xam ne loolu danger la pour Modou Lo. Ah, am naa yaakaar ne bi su amee di nga gis roi des arènes bu bees.
Est-ce que Eumeu Junior ay Mao Junior.
Danger la ci bëreem, mais est-ce que danger la ci xeex?
Danger la ci.
Xeex.
Mais Reug Reug boo xoolee combat MMA yi mu mujjee bëri, day toog ci tànk yi, esquive crochet long, esquive crochet long, te Modou Lo loolu lay xeex.
Waaw.
Modou Lo loolu lay xeex. Modou Lo gauche du dem, crochet long tout le temps. Boo suivre Reug Reug combat bu mu mujjee xeex, nga xamante ni dañ ko jox ndam ba pare mu tëdd balaa mu xeex combat kii bi.
Malixin.
Waaw, dañ ko jox ndam ba pare mu tëdd, ngay gis ne carrément loolu ñëw teg ba pare dafa évoluer ci xeex actuellement.
C'est vrai.
Man su may wax ci nit da ngay yaakaar ne danaa ko def ci Franc, def naa ko aussi ci Modou Lo. Su may wax ci nit da ngay yaakaar ne dama ko fan or ko noonu, dama soxorul, may wax li fi nekk.
Yow daal.
Ñëpp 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 dañ ko nangul, c'est parce que li mu def génération amul kenn ku ko def.
Waaw.
Taxaw may ñetti loxo, ñetti xale.
Mais Modou Lo nag mën bëreem weesu na nga ñëw jàpp ko mal mëne ko ah aussi. Parce que wane na loo xamante ne nii tam muy ay moromam wala rakkam yi ci carrière bi mu def. Balla Gaye ak Bombardier rek ñoo ko ci daan. Balla Gaye ak Bombardier rek ñoo ko ci daan. Te ñeneen ñi mu bëreel ñëpp ku ci nekk di nga jàpp des fois te dalay daan.
Ma wax la leen li ngay wax ni làmb moo yeggul foofu. Modou Lo mënul nekk lenn lu mbër, te mbër la ñuy humilier ci bëre. Mbër rek la ñuy humilier ci bëre, duñ humilier keneen. Yow jour kenn du la humilier ci bëre, mbër bi la ñuy jàpp humilier ko ci bëre. Modou Lo Balla Gaye mujj bi, loolu humiliation wala du humiliation? Yaakaaroo woon mukk làmb ji yegg foofu,
Déedéet.
parce que li muy ubbi dafa bari, te mbër buy jàpp, mbër buy ñoor, doo ko bàyyi mu yegg ci sa yaram fenn fi. Balla Gaye day jàpp, day ñoor, Reug Reug daa yor xeetu bëre boobu.
Kon daal vivement ce combat wala.
Man suma xalaat bopp, bis bu combat boobu taxawee du ma dara nag, wax dëgg yàlla.
Ah. Waaw.
Favori ki kan nga koy jox?
Am loolu kay jarul, wax naa ko pare, favori kay Reug Reug laa ko jox.
Reug Reug.
Devant mu.
Mais est-ce que doo ko def 50-50?
Non, tout ça du ma ko def 50-50. Bu fekkee en 100% la, damay jox kii 60%.
Da nga jox Reug Reug 60%.
Pour cent wala 75% sax.
Aw.
Mais loolu bëri na de.
Bariwul de, yàlla xam na bariwul.
Xanaa Reug Reug ndaanaanu bërikat la.
Non, si bërekat la, c'est-à-dire dafa bëgg jaay doole moo waral bëri na bu, mais Reug Reug balaa mu jël volume, suivre ay combat am balaa mu jël volume, lutte simple, suivre ay combat am balaa mu jël volume. Mu doon bëre ak ay Ablaye Ndiaye, di bëre ñoo xam ñoo ko fuuf, di leen daan ay jël yu rëy.
C'est vrai.
Si bërekat la de, bien vrai que Modou bërekat la, champion la moom, aduna ak lu làmb yëpp ko nangul, mais ñun tamit am nañ droit wax suñu ay point de vue.
Bërikat la. D'accord na. Waaw. Décortiquer.
Waaw, ñun loolu lañ gëm, li ñuy wax ni loolu lañ gëm.
C'est vrai. Loolu am na Loolu nga gëm. D'accord.
Waaw.
Waaw Philomène, bu ñu jógee foofu ñu dem si point actu sport. Xaw ma ndax am nga ko. Point actu sport, point actu sport, ñoom dañu ne Modou Lo d'accord pour se frotter à Balla Gaye 2 pour une troisième fois. Loolu la journal bi bind ah.
Mais méngoowul ak li Modou Lo wax démb.
Ñoom loolu la ñu wax. Waaw, vraiment loolu moom ma dégguma benn yoon Modou Lo wax loolu ci.
Waaw. Démb moo Modou Lo sur Lutte TV gis naa mu def benn déclaration.
Waaw, il a maintenu le suspense.
Waaw, méngoowul ak lu mo il a réponse bu mitigée la joxe.
Waaw, réponse mitigée.
Waaw, ba léegi waxul carrément nekk dafay, parce que nee na moom nekkul woon sax Sénégal.
Sénégal.
Donc li ñu doon wax ak li ñu doon rumeur yi doon daw moom.
Waaw.
Moom yëgu ko woon.
Kon
Donc xam nga waxul ba léegi ne dafay bëri Balla Gaye ou pas.
wala une troisième fois.
Waaw, loolu moom wax dëgg. Démb moom déclaration bu mu def méngoowul ak li mu bind.
Waaw. Méngoo. D'accord. Donc loolu lañ leen andiloon si revue de presse. Daal daa bëgg nga bëgg wax si Modou Lo Balla.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy TapTap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochain transfert. Tap Tap Send daal mooy bomb.